Yaay.
Mbàkke.
Gaz ba jeex na.
Léegi nag?
Woo naa sam pap, nee na dugalal na la ko par Orange Money pour nga dem charger ko.
Orange Money? Waru ko woon a dugal Orange Money de. Man sama Orange Money bii, ba ma ko gëjee jëfandikoo yàgg na lool, ndax Orange Money dafa compliqué.
Compliqué na kay yaay, waaye Orange Money génnee na application bu bees, mi ngi tudd OMPay. Mën nga see yónnee xaalis, mën nga see jot xaalis, te mën nga see fay ak sa QR code. Il ma téléchargé la ko, am na si Play Store, am na si App Store.
Loolu duma ko waaj.
Am yaay, moo ngi nii.
Ah, bii la.
Waaw.
Kon application bi dinaa ci mën a yónnee, di ci mën a fay, di ci mën a jot xaalis.
Waaw.
Lii de mel na ni yomb na. Orange Money nag compliqué dong nga taxoon nag ma bàyyi ko. Booy boo nga ne sa baay lu muy yónnee te na ma ko dugalal ci Orange Money, ndax fan yii yëpp maa ngi gis télé bi ñu naan Orange Money booy yónnee doo fay, booy jënd doo fay, booy fay say facture doo fay. Lii daal moom xéewal la. Neel sa baay bis ne tey maa ngi ci Orange Money, ndax wóor na, gaaw na te yomb na léegi.
Gaz bi nag léegi indi ma dem chargé ji ko.
Déet, comme léegi kay am naa OMP, bàyyil ñu dem ma chargé ko sama bopp, nga jàppale ma rek.
Bés ni ki tey, jëfandikool sa application bu bees bii di Orange Money Pay ngir fay ak transféré ci lu gaaw te wóor. Télécharger sa application ci App Store wala Play Store, ndax moo gën a yomb, gën a gaaw. Orange Money, kalpe bi la féete fépp.